Assassinat Mama Jigéen ñi ngi ca Ndar Géej, ci yaayam, càmmiñam ak tantam, yoon teg na leen loxo, placé nañ leen sous mandat de dépôt. Waaye itam coro xale bu jigéen boobee, yoon teg na ko loxo. La ñu wax ca kanamu enquêteur ba, moom jigéen bi am 30 at, ñu fekk ko ci néegam, faat ko, daal di koy sànni ca taliba. Loola yëpp dellu siwaat nañu ci, ñu ci gën a rek yaatal ak Libération mi nga xam ne nag wax na ne yaay jaak, tanta jaak, càmmiñ ba yëpp daal nañ leen teg loxo. Juge d'instruction bu premier cabinet ba ne ca Ndar, ci altine ji ñeenti mandat de dépôt la rek daal di décerné ci faatuk Mama Jigéen ñi ngi bi nga xam ne ni ma leen ko waxee woon sànq, dañu ko jam ba pare sànni ko ca taliba foofu ca quartier bu Léona. Le 12 ci weeru mars gi ñu génn la ñu fekk nag mu daal di faatu foofu ca quartier Léona nekk ca Ndar Géej. Ci la ñu njëkk am ci ay constat te police def na ko, wax ne nag ndaw soosé dañu ko rek jam paaka ca ndodd ga, rawatina nag ca biir ba. Ba ñu ko identifié, la ñu wax ne nag ma nga tudd Mama Jigéen ñi nga juddu ca 1992, naka journal Enquête waxee woon. Police def descente ca këram googule, fekk fa it ay trace su deret ca néeg ba. Ba ñu ko analyser ak xarañte waa police scientifique, la ñu wax rek na deret jooje deretu ka nga xam ne moom mooy Mama Jigéen la. Ci loolee nag yaayam ji di FA Ndiaye, tantam ji di A Ndiaye ak càmmiñam bi di Ñing, ñoom ñëpp nag wax nañu sax ne yëguñu woon ne mama jóge na ci kër googu, ndax 15 ci boobee ña ngi ko doon seet. Boo wax nañu sax dëkkandoo yéene leen mama rek dafa daal di réer. Ca kanamu policier yi, yaayam nag joxe ñetti version yu bokkul. Wax na gisul doomam joojee comme na mu ko waxee woon, waaye it tantam ji nee na rek moom moo doon defar néeg bi nga xam ne xale bu jigéen boobu foofu la doon, foofu la ñu ko faatee, raxas deret ji ba mu set. Ba ñu ko laajee moom MR Mbay, la mu wax rek ci loolee mooy amoon na ay relation yoo xam ne séq na ko ak xale bu jigéen boobee, te nee na xale bu jigéen bi sax dafa mujjee rek daal di faat boppam, maanaam moom moo jam boppam laata muy daal di génn àdduna. Mama Jigéen ñing, ñu wax na nag dafa rek sëy ak koo xam ne ab kayit lañu ko mën a tuddee, ndax ba mu génnee ca kaso ba sax yàggul. Lu jëm rek ci conviction police ba ñu jébbal parquet ak juge bi, wax nañu nag ñoom ñooñu ñëpp dañuy jéem a rek di ko sàng sutura wala sax bañ daal dina rek moom moo def jëf ju ñaaw joojee. Waaye lu ci munti am, ñoom ñett ñooñu ñëpp teg nañ leen loxo ci altine ji. Leen toppee rek mooy faat nit, waaye lal ay pexe ak complicité faat nit.